Yooyu tey soo demee ci seen plan Sénégal émergent bi, ci texte bi, jàppoon naa ne Sénégal waroon na gën a développer sax yeneen réew yi ci texte bi ni ñu ko tëggee. Plan Sénégal émergent, mais milliards yi koy réaliser mi ngi fi. Mais tey lan nga jàpp ne moo war a mën a doon solution pour sax kii ñëw?
Mais Moussa, Poutine dafa wax ni Poutine, président Poutine, duma France, duma France aajowul waajaayu guerre, téye loxo, téye loxo Afrique rek, France wala kana.
Vladimir Poutine.
Waaw, moom la wax. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, Baye Moussa. Noo formulé woon sa question bi sax?
Maam projet yi sana plan Sénégal émergent bi tax tey président Sénégal, président doon wax naan autosuffisance alimentaire, autosuffisance en mouton.
Loolu laa lay wax. Tey boo demee France, nga xool espace yi ñu jagleel seen agriculture, espace bi ñu jagleel seen élevage, espace bi ñu jagleel seen wàllu pêche, nga xam ne ñoom dañuy fontoo par rapport ak considération bi ñu bëgg ñun ñu jox ko suñu ay baykat ak suñu ay nappkat ak suñu ay sàmmkat. Mais ñun, Baye Moussa, coow li ñun ñoo bëggut a développer, parce que ñun africains yi ñoo signé benn pacte ak français yi boo xam ne buum ko laxas suñu baat la. Xam nga, boo toogee nga naan Burkina Faso de, bu leen Yàlla dimbalee ki fa nekk ni Yàlla teg ci bakkanam loxo ak Niger, balaa am 2 at Burkina ba yépp ñibbi, balaa am 2 at Nigérien yépp ñibbi. Booy yor seen ciseaux yi di kàcc kàcc ni dagg sawe yi, nga leen di fay 100 ak 200 francs, fii ak 2 at dootoo leen gis, dañuy ñibbi. Xam nga lan moo tax, Baye Moussa? Dafay wane net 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 ni suñu dëkk yi am nañu ressource yoo xam ni bu ñu ko awalee fi ñu ko war a awalee, benn at rek mun nañu développer. Afrique moo gën a ëpp koom ci àdduna bi. Kon nekkate Niger doon gën a ndóol, di gën a ndóol, di gën a ndóol. Kon français yi dañ doon fooy waa Niger. Pourtant Niger nii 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 gis na yoon yi déjà pour décoller. Baye Moussa, créer xaalis, monnaie unitaire, créer ko di caaxaan de. C'est pas une petite chose de, comme ni nga koy déggee.
Garantie ba.
Bu ñu toogee ñoom ñett créer benn monnaie Sahel. Mali, Burkina Faso, Niger, ñoom ñett. Barke rasulillahi, léegi ñu dugg ci caaye Nigéria. Déjà monnaie bi ñuy bokk day ëpp doole xaalisu Nigéria, lira bi. Déjà monnaie bi ñu bokk déjà am na nu ñu koy gérer mu ëpp doole franc CFA. Mais imagine France am concurrence monétaire ci Afrique, surtout ci Afrique de l'Ouest, surtout ñetti réew. Parce que mun na nekk Burkina Faso de réew mu tuuti, ah, ñooñu ëpp population. Burkina Faso ñu ëpp Sénégal seen population. Si donc ñoom seen consommation, c'est quelque chose. Burkina Faso dafa bari ay usines, wax naa la dañuy exporter lu bëri bëri, Sénégal xam na ci dara.
Bu yàggul rek li tax mu posé la filière coton. Waa ji dafa def benn usine boo xam ne lépp lu ñu daan exporté muy dem ci coton, léegi dañ ko resté, léegi usine bi koy liggéey mu ngi foofu.
Muy foofu Burkina Faso. Mais n'empêche nag teewul ci coton boobu daf ci am loo xam ne aliment de bétail la ñu koy wax, kooraay la ñu koy wax.
Kooraay.
Day jógee Burkina Faso, kenn mënu la wax quantité bi jógee Burkina Faso di dugg tey Sénégal di concurrencer usines yi dafa repasse fii Sénégal. Laajal ñi nekk ci milieu élevage, xam nañ ci dara. Donc bëgg ak bañ dafay développer li fay nekk ci production. Waa dëkk ba dañuy mën a consommer lu bëri, ñu soog a exporter. Mali li mu aménagé, signé ko ci partenariat ak ay industries chinoises yu war a commencer def agriculture foofu. Mënoo fexe ba du développer. Yow mënoon ngeen a gëm ni armée française ànd ak waa MISMA mun nañ def kii daal 13 at, rébellion bi dafa ëpp doole. Armée malienne à l'espace d'un mois mu nanguwaat Kidal, delloowaat Kidal lépp luy valeur. Mënoon ngeen ko gëm?
Déedéet.
Moo tax man la gars yi seen politique bii ñu entamé du sotti, parce que beneen ngelaw bu bees upp na. Xam nga moo tax mënut a sotti? Mooy li fi nekk bu continuer, mënoo fexe ba France du ñëwaat fi coloniser waat Afrique, beneen colonisation bu bees. Te loolu nag mustaxil la. Loolu dafa jomb, loolu Yàlla nee na déedéet. C'est-à-dire beneen colonisation, Yàlla nee na déedéet, mënatul nekk. Te lii ñu doon dund bu continuer, bëgg ak bañ, France dafay ñëw coloniser waat. Baye Moussa, del dem des fois dem tribunal, Yàlla dina la dimbali nga dajeek benn audience, benn procès bu benn tubaab di xëccoog benn Sénégal suuf fii, mu gis avocat yi layal tubaab bi. Yow da ngay bëgg a jël paaka lekk seex ko di ko yëy.
Wallahi wal azim, nga gis tubaab taxaw, avocat wu sénégalais di traité benn sénégalais menteur pour défendre tubaab bi, pour tubaab bi jël suufu waa ji, suuf soo xam ne waa ji nee na moom bi muy xale ba bi muy am 40 ans mook baayam ñoo doon bay tool boobu. Entre temps nag tukkiwaat na. Mais jàpp nañ ndonoy baayam la, mu ñëw utal ko këyit. Nit mënta am fitu ñëw jàpp si ñu ni ay lotissement yoo xam ni mairie bu Diamniadio moom la def ci gox boobu. Baye Moussa, boo déggee avocat bi buy défendre tubaab bi, li muy yàq sénégalais bi.
Complexe.
Yal nañu Yàlla yërëm.
Wallaay.
Loolu kenn du complexe, c'est de la méchanceté.
C'est de la méchanceté. Ça, c'est très grave. Foofu nag la ñu toll. Système bii ñu nekk moom, Yàlla bu mu dem.
Amiin.
Parce que bu demee, Baye Moussa, billaahi, Yàlla bu mu dem.
Ah.
Dañoo soxor de.
Parce que Baye Moussa, bu demee, tey ñaata nit la ñu génn ci mbedd ci seen kër baay yi?
Bari na.
Yàggul fan yee Thiès, ci famille bu ndono ñu war a donn benn kenn ci frère yi ne xam ñoo nekk ci famille ba, kenn dem jaay seen kër baay yi, ñu lijjanti seen ay kayit ba huissier ni fa cëpp ak gendarme yi, ñu jël waa kër ga yëpp génne. Kenn ki jaay kër baay moom, ban doole la am ba jaay kër baay yi? Loolu même tribunal bi ko àtte, bu gisee dogal bi war na delluwaat ginnaaw ni li mënta nekk, parce que kenn nit mënta jaay kër baay yi. C'est-à-dire injustice bu tegu ci jaay doole goo xamante ni bii tubaab yi di ko def fii ci Sénégal, sénégalais yi, tubaab yi di ko def fii ci Sénégal, dafa dem ba massacrer suñu famille bi, suñu famille yi, suñu nation bi, suñu société bi. Lekkatu lu jóge Sénégal, naanatu lu jóge Sénégal. Yow, ndox eau minérale yi donc nga ñuy naan, wax ma ban la ci ab sénégalais moom. Dañ koy tudde ay jolof ak ay njaayee nag, ay xàbbaan nag, ay njóobee nag yëpp.
Ay étranger ne ci ginnaaw.
Bu ci xoolal, bu ci dul bu sachet yi, bu ci dul mbuus yi ngay bënn di naan di muucu, bu ci dul boobu, wax ma ci sénégalais moom.
Mbuus yi sax sénégalais yi contrôlé wuñ ko de.
Casamance bi nag.
Yu dul base ba ci cëppaandoo ja.
Fan la jógee?
Xam nga tudduma benn ndox. Khadija del éviter di tudd. Man lu ma ragal rek bàyyi ko, parce que man amul tiitukaay. Lu ma tudd rek bàyyi, bul tudd. Tudduma kenn, tudduma ndoxu kenn. Man bu ma rag lu ma leen lu ma tuddul rek bàyyi, parce que man ragalu moo dara. Waaw, bul tudd kenn, bàyyi noonu mu set.
Secteur sachet bi sax sénégalais contrôlé wuñ ko, ay étranger ci teg loxo.
Ok, kon leer na.
Secteur sachet yi.
Yéeme na.
Bàyyi ba ci kanam tuuti nag, bu soobee Yàlla ak yonent bi, soos bu neex sax boo ko defee li ngay soos, bato lay jaar. Commencé na de. Bato yi indi pomme de terre bi di.
Waaw.
Bato yi indi soble si di. Bato yi indi kaani bi di.
Moo indi lépp.
Bato yi indi laaj bi di. Laajal importateur yi, depuis kañ la ñu commencé importer laaj ak soble ak pomme de terre ak poobar? Boobu ba léegi Sénégal mënu ci am benn tool. Li ñu koy jaay ci réew mi, ci réew mi la ñoree. Ñaata conteneur la fi dugg ci clémentine ak pomme? Léegi nag yi fi des ak néew mu yàpp yeeg ñoom seen. Bu soobee Yàlla dañuy dem ci di ko importer, maa la wax la.
Walaay boobu Yàlla changement am, coppite am Sénégal rek.
Yéeme na. Yéeme na.
Waaw, dañ koy changé.
Soxna Mami.